أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ne turam ak santam, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag loo xamante ne mooy suñu jotaayu diine, mooy nabi taal bu Yàlla taal, sànni ci matt moo gën fay ko. Fa tabaarakallah, tey suñu waxtaan mu ngi ajoo ci sangu farata. Sangu farata nag, bu ñu ko waxee, loolu lu am solo la, parce que suñu borom moom du soxla lenn loo xamante ne aajowul ak set. Moo tax fii suñu borom lu mu fi indi mooy baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa in kuntum junuban fatahharu. Suñ borom dafa ne doomu aadama yi, saa yu ngeen demee ba xam na ni yaram bi am na ci fu mu toll, loolu lu mu leen santaane mooy ngeen jéem a toppatoo seen yaram ngir ngeen mën a taxaw ak suñu borom. Su ko defee, incha Allah, nga gis ni sangu farata lu am solo la ci diine, waaye lu am solo la ci lépp loo xamante ne dina tax melokaanu doomu aadama mun a jekk. Loolu di nga gis ni lu ci am solo la. Moo tax suñ borom moom buur bu set la, mooy inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Suñ borom ku set la te du nangu lenn loo xamante ne aajowul, maana setul. Kon fii luñ fi jàngale moo di sangu farata lu am solo la, te képp ko war a man ci koo xamante ne yaa ngi yëngu ci, maanaam ab jullit nga, te yemoo ci tuuru jullit kese, waaye yaa ngi yëngu ci diine. Yëngu ci diine, bu ñu ko waxee, mooy yaa ngi woor, di julli, di génne azaka, di dem aj. Waaye moo xam jigéen la nga am borom kër, waaye moo xam góor la nga am ab soxna. Kon loolu amul lenn loo xamante ne dinañ ko def ci liggéeyu diine te sangu farata bokku ci. Kon loolu amaana jamono ji xat na, jamono ji nit ñi bari ci lu ñuy yàkkamte mooy lu ñuy uti dugal ko seen poos, waaye nag seen diggante ak seen borom wala ko ñu bàyyi ci xel, ñi am pas-pas bu mat sëkk. Loolu di nga gis ni dafay doon loo xamante ne luy xaaw a des la. Moo tax nag saa su ne su may waxtaane damay ne ñun ndaw yi, parce que ndaw yi tey ñoom ñooy magu ëllëg, ñoom ñooy bërëm kër ëllëg, waaye ñoom ñooy tamit yaay ëllëg. Kon nag koo xamante ne suñ borom bu lay indi ci kaw suuf, am na lu tax mu indi la, mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Binduma doomu aadama mooy dara, binduma jinne mooy dara lu dul jaamu suñu borom. Kon nag bu ñu la bindee pour nga jaam suñu borom, amaana jaam boobu dafa am taxawaay bu mu war a taxaw ba lépp loo xamante ne mu ngi koy taxawal jëmale ko ci boromam, mu doon loo xamante ne ngërëm suñu borom dina ko fa fekk. Moo tax am na suñu waxtaane boo xamante ne dama ne bari na ci ñoo xamante ne dañuy jaamu suñu borom nu mu waree, di julli nu mu waree, di woor nu mu waree, di génne azaka nu mu waree.
waaye di dem aj. Loolu yëpp boo ko boole, am benn mbir bu leen tënk, mooy maanaam mokkalaguñu loo xamante ne mooy sangu farata. Te loolu bare na tey boo demee ci mbedd ba, boo laajte 10 xale yu jigéen, xamal ni ci 10 xale yu jigéen yooyu, ku lay expliquer sangu farata dina doon as koo xamante ne lu neew lay doon. Noonu tamit ci xale góor yi. Kon nag loolu lu am solo la te war nañ ci mën a bàyyi xel. Moo tax suñ borom dafa ne saa yu ngeen demee ba ngeen gis ni seen yaram am na leneen lu ci laxasu, mooy fexe leen ngeen seetal seen yaram balaa ngeen di jaaxaaru ak suñu borom. Moo tax fii nga gis ni sangu farata juróom mbir moo ko téye. Juróom mbir boobu yu ko téye noonu mooy lan? Mooy doomu aadama balaa ngay sangu farata dafa am lu tax nga war a sangu farata. Moo xam góor mu jaxasoo ak jigéen, jaxasoo boo xamante ne sëy la, mu doon sa soxna wala mu ñàkk a doon sa soxna, loolu lu muy firindeel moo di sangu farata lay laaj. Kon boobu sangu ndox ak saabu mënu laa setal, lu mu la mën a setal mooy sangu farata. Nga gis ni ba tey noonu, moo xam jigéen ak góor ñii sëy la, awra góor tegu ci awra jigéen, même su fekkee na dara génnul ci ku góor ki, loolu lislaam lu mu indi moo di ku góor ki dafa war a sangu farata, waaye ku jigéen ki tamit dafa war a sangu farata. Donte nag maniw génnul ci ñoom, waaye nag awra ku góor ki dugg na ci awra ku jigéen, loolu sangu farata war na ci mën a am. Ñetteel bi mooy jigéen bu am doom, deret bi dagg, dafa war a sangu farata. Jigéen bu gis mbaax, deret bi dagg, dafa war a sangu farata. Nga gis ni ñetteel bi mooy ku génne, maanaam kuy dugg ci lislaam, moo xam chrétien la wala moo xam yéeféer la, waaw tamit dafa war a sangu farata. Juróomeel bi mooy nit bu génnee àdduna nara dem àllaaxira, boobu tamit dafay sangu farata. Kon nag lii mooy juróomi pënk yoo xamante ne lislaam taxawal na ni lii ku mu dal lu maanaam lu lay seetal mooy sangu farata. Kon mbokk yi, ba tey nga gis ni sangu farata yooyu bu ñu ko tënkee, di nga gis ni loolu tamit juróom benn étape la. Juróom benn étape boobu, ginnaaw bu nga gis ni sëy nga ak sa soxna wala jigéen la, sëy nga ak sa borom kër te munoo nekk nit normal tant que sangoo sangu farata, loolu lu ñu lay diggal moo di da ngay uti ndox, waaye na doon ndox boo xamante ne jaxaseewul ak dara, waaye siyo bu nga koy def tamit na doon siyo boo xamante ne siyo bu set la. Su fekkee ne nag comme jamono ji duus yi, sas yi bare nañ, su fekkee ne ab sas la, su ko defee loolu tamit dalay yombalal liggéey bi gën a yomb ci yow. Waaye nag balaa ngay dugal sa loxo ci siyo bi, da nga war a fexetu nga raxas sa loxo ba mu set. Téere yu bëri indi nañ ñetti yoon, ñetti yoon. Boo raxasee sa loxo ñetti yoon, su ko defee nga jël ndox bi sotti ko ci sa jumba. Boo jëlee ndox sotti ko ci sa jumba, foofu nag ci ngay yéene sangu farata. Am na ñi ko ci loolu. Waaye nag l'islam toujours nu mu koy taxawalee mooy palaasu boo xamante ne moo gën a garaaw ci, maanaam place boobu moo gën a soxla ci sangu farata, mooy diggante jumbax ak genou bi. Kon foofu balaa ngay commencer, lu ñu lay diggal mooy di foofu mooy place boo xamante ne mooy place su yéenokaay sangu Farata. Waaw, kon nag mbokk yi, nga gis ni boo jëlee ndox sotti ko ci sa jumbax bi, nga raxas ko, moo xam ci kanam ak ci ginnaaw, ñëw ba ci sa oom bi, su ko defee nga raxas ko ba mu set. Loolu mooy place boo xamante ne mooy place bu ama ama am solo la ci sangu farata. Boo paree ci loolu nag, ci nga commencé jàpp par benn benn. Nga raxas sa loxo benn yoon, jël ndox def ko ci sa gémmiñ, nga jël sa baaraam bi dugal ko ci, bomb ko, mu doon benn yoon. Nga jël ndox dugal ko sa bakkan bi, génnee ko benn yoon. Nga jël ndox raxas sa kanam benn yoon. Nga jël ndox de jàpp maanaam sa loxo droite bi ba ci conc li benn yoon. Nga jël sa loxo gauche bi tamit benn yoon. Su ko defee nga jël ndox bi massa sa bopp, loolu tamit benn yoon. Nga jël ndox bi massa sa nopp benn yoon. Su ko defee nga bàyyi tànk bi, nga bàyyi tànk bi, nga jëlaat ndox sotti ko ci sa kaw bopp. Su ko defee nga jël sa baaraam loxo bi dugal ko ci sa karaw bopp. Su ko defee nga bomb ko, loolu tamit nga raxas ko ba ñetti yoon. Boo paree ci loolu, ki ngay jël ndox nga sotti ko ci sa côté droite. Waaw, ci ngay jël ndox nga sotti ko ci sa côté droite. Waaye ndox bi nag, boo koy sotti ci sa côté droite, dafay fekk nga jël ndox bi def ko ci sa loxo bi, jël ko sa nopp, maanaam nga jël sa bopp bu muy fekk ci sa loxo bi. Su ko defee ndox boobu kiyal noonu, nga kiyal ko, jël sa baaraam bi dugal ko ci, bomb ko. Su boobaa nga door a sotti ndox bi, raxas ba mu wàcc, nga def ko ñetti yoon. Am na boroom xam-xam yoo xamante ne dañu ne loolu boo ko defee, boo àggee ci tànk bi, su boobaa nag ci ngay jël ndox bi, baaraam bu ndaw bi, boobu ngay njëkk bomb, ñëw ba nga àgg ci kii bi. Su ko defee nga wàcc ci tànk bi. Lii ñetti yoon nga ko war a def. Waaye boo ñëwee ba ci côté gauche bi tamit, su ko defee boobu tamit da nga koy raxas comme nu nga raxasee sa côté droite bi ñetti yoon. Su ko defee nga door a àggali jàpp bi ci sa ñaari tànk yi. Lii mooy sangu farata ci loo xamante ne mooy lu mat la. Lii mooy sangu farata, maanaam al ghuslul kaamil. Su ko defee, incha Allah, mbokk yi, nga gis ni nu ñu leen ko expliquer mooy boo ñëwee sangu farata, li ñuy njëkk a soxla ci yow mooy yéene. Da ngay yéene. Yéene nag du làmmiñ moo koy tudd, waaye yéene xol lay doon. Yéene du làmmiñ moo koy tudd, waaye yéene xol moo koy liggéey. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Innamal a'malu bi niyya", mooy amul benn jëf boo xamante ne suñu borom dina ko nangu fekk yéene nekkul ci biir, maanaam fekk jiitaloo yéene ci sa jëf boobu. Moo tax balaa ngay sangu farata, li nga war a njëkk a def, su fekkee ne siyo nga yore, siyo bu nga war a def ndox, na siyo bi set, mu bañ a niin, na ndox bi set, mu bañ a am beneen melokaan. Waaw, na ndox bi set, mu bañ a am beneen melokaan, maanaam ndox bi warul niin, warul am safin limo, warul, maanaam warul soppeeku. Loolu boo ko lijjantee ba pare, su ko defee yéene bi jiitu na. Waaye dañoo tere nga ñëw rek jël sa loxo dugal ko ci siyo bi fekk raxasoo sa loxo. Lu waral loolu mooy doomu aadama buy sëy, pépp karaw bu nekk ci yaram bi dafa am ndox yu fay génn. Moo tax doomu aadama buy sëy, bu demee ba mënoo bi nar a génn ci moom, nga gis ni pépp karaw bu nekk ci yaram bi nag, karaw bi am na ay bën-bën, te bën-bën yooyu dafay ubbeeku. Su ko defee nga gis ni bën-bën yooyu yëpp dafay génne ndox. Mbokk yi, nga raxas sa loxo ñetti yoon.
Nga raxas sa loxo ñetti yoon. Boo paree nga jël ndox bi tuur ko ci sa jumbax bi, wàcce noonu ba ci sa maanaam ba ci sa oom. Su ko defee ci kanam ak ci ginnaaw, waaye nag bul fàtte ci roq yi, parce que doomu aadama dafa bëri ay roq, surtout nag bu nekkee ab jigéen. Loolu lislaam noonu la ko jàngale. Su ko defee nga raxas ci kanam ak ci ginnaaw ba mu set. Boo paree nag automatique da ngay dugg ci jàpp, waaye jàpp bi benn benn nga koy def. Nga raxas sa loxo benn yoon, sa gémmiñ benn yoon, sa bakkan, sa kanam, sa loxo droite ak sa loxo gauche. Su ko defee nga masa bopp bi, nopp bu maanaam nga masa sa nopp. Su ko defee foofu ngay yemale jàpp bi, nga jëlaat ndox sotti ko sa kaw bopp. Su ko defee nga bomb ko ñetti yoon. Nga jëlaat ndox bi def ko sa nopp bi nii, maanaam bul def ndox ci sa loxo mu fekk sa nopp. Su boobaa nag ndox bi mun naa dugg ci sa biiru nopp, mën na la indil jafe-jafe. Moo tax borom xam-xam yi ne boo jëlee ndox bi da ngay fexe sa nopp fekk si sa loxo. Su ko defee nii nga koy def, nga jël sa baaraam bi bomb ko. Su ko defee incha allah loolu mooy ànd ak sangu, maanaam nga raxas côté droite bi ba ci sa tànk. Su ko defee nga bomb ko ñetti yoon. Boo paree loolu côté gauche bi tamit noonu nga koy def, nga bomb ko ñetti yoon. Su ko defee nga door a àggali jàpp bi. Waaye nag su fekkee ne loolu yaa ngi koy def bàyyoo xel, nga doon góor ba sa loxo laal sa awra, su boobaa sa njàpp toj na. Sa sangu farata yàquwul, waaye nag sa njàpp loolu toj na. Mooy biir loxo bi bu laalee awra góor gi, su ko defee nga gis ni jàppam dafay daal di toj. Waaye nag su fekkee ne ci biti loxo bi, su fekkee ne bit loxo bi bii moo laal sa awra, su boobaa nag sa njàpp tojul. Lu waral loolu mooy ci biti awra amul benn yéeg-yéeg boo xamante ne lislaam ci na, waaye ci biir loxo dafa am ab yëg-yëg boo xamante ne automatique dafa ba maanaam dafa communiquer ak bànneexu doomu aadama. Moo tax lislaam saa su ne daf ñuy tere ni góor warul jël loxoom jox ko jigéen ci koo xamante ne moment bu ne mën na doon soxnam. Su fekkee ne sa mag bu jigéen la, mën nga ko doon jox loxo. Su fekkee ne sa yaay la, mën nga ko jox loxo. Su fekkee ne mën nga ko jox loxo. Waaye nag su fekkee ne jigéen la boo xamante ne moment bu ne maanaa mun na doon sa soxna, maanaa lew na la, su ko defee incha allah loolu da l'islam dafa tere doomu aadama di ko jox loxo. Lu war loolu? Parce que lii lay daw. Moo tax dafa ne booy sangu sangu farata, bul nangu sa biir loxo laal sa awra. Loolu boo amee rek di nga gis ni sa njàpp dafay daal di toj. Waaye nag su fekkee ne jigéen la, biir loxom bu laalee awram, jàppam tojul. Waaye nag su fekkee ne baaraam bi dafa dugg ci biir awram, su boobaa nag jàppam ci lay daal di toj. Lu waral loolu mooy suñ boroom lu mu bindee jigéen bokkul ak nu mu bindee góor. Nu mu bindee jigéen bokkul ak nu mu bindee góor. Awra góor ci kaw la ne, waaye awra jigéen su suuf la ne. Su ko defee moo tax su fekkee ne jigéen loxoom tegu na ci kaw awram, maanaam su boobaa nag jàppam du mën a, maanaam jàppam tojul. Loolu mooy loo xamante ne mooy sangu farata. Waaye mbokk yi, lan la ñuy sopp ci sangu farata? Li ñuy sopp ci sangu farata mooy bëgg nañ ab jullit bés bu ne, moo xam jote na ak bërëm këram wala moo xam jote na ak jabaram, mooy mu sangu. Waaye lu ñu sopp, loolu sopp nañ ko, boo ko defee mu doon lu gën, waaye boo ko deful tamit yàqul dara ci say mbir. Mooy bésu vendredi. Bésu vendredi, jullit buy waajal dem julli juma, sopp nañ mu sangu sangu farata. Ñaareel bi mooy lil ihram. Lil ihram bu ñu ko waxee mooy Nit buy dem umra wala nara dem aj, loolu tamit sopp nañ mu sangu sangu farata. Sopp nañ tamit nit buy dugg biir Màkka mu sangu sangu farata. Buy dem tamit ci taxawaay Arafa, loolu tamit sopp nañ mu sangu sangu farata. Waaye nag sopp nañ tamit nit kuy sang néew, boo sangee néew ba pare, sopp nañ nga sangu sangu farata. Kon mbokk yi, lii mooy quatre étapes yoo xamante ne sopp nañ ab jullit mu def loolu. Waaye bu ko deful tamit yàqul dara ci diinam, waaye yàqul dara tamit ci diggantem ak borom këram. Mu ngi noonu ba tey mbokk yi, daanaka lii lañ leen indil ci loo xamante ne mooy sangu farata. Comme ni ñu ko waxee ci départ bi, gis nga sangu farata, yéene lu am solo la ci biir jaamu Yàlla, yéene lu am solo la ci biir. Moo tax pépp jaamu Yàlla boo xamante ne jullit daf ko war a def, ñu leen njëkk indil ci premier point mooy ab yéene. Kon nag yéene moo tax olof yi ne yéene néegu xawma lan boromam moo ciy fanaan. Ah, kon nag loolu nga gis ni noonu, xam naa ne di ngeen ma comprendre parce que ab lakkakat mooy lakk olof. Kon nag mbir bi noonu ba tey ngeen gis ni nit bu demee ba yaramam am na jafe-jafe, moo xam yaramam am na góom, sëy na ak borom këram te góom la boo xamante ne hôpital dañ ko interdit pour mu laal ndox. Moo xam góor la, sëy na ak jabaram, yaramam am jafe-jafe boo xamante ne hôpital dañ ko interdit pour mu laal ndox. Loolu diine lum ko ci jàngale mooy dafa war a tiim, dafa war a tiim. Waxtu julli waru ko bàyyi, waaye waxtu julli bu jotee, donte nag yor na janaaba, mais dafa war a tiim. Lu waral loolu mooy jafe-jafe muy ci yaram bi, mënul laal ndox, parce que bu laalee ndox jafe-jafe yaram boobu mën naa yokku. Waaye nag lu ñu ko sant moo di du jàpp, du sangu farata, waaye tiim la war a def. Su ko defee mu mën a joxe waxtu boromam. Noonu la mel. Waaye nag lenn lañ ko tere mooy du mën a dem ci jàkka ji, du mën a dem ci jàkka ji, parce que jàkka mënoo fa dugg fekke yaa ngi am jafe-jafe boobu. Loolu lu tax ñu borom xam-xam yi, yonente jàngale loolu borom xam-xam yi, loolu bu ñuy bàyyee xel as tuuti moo di doomu aadama dafa war a jaam suñu borom. Doomu aadama dafa war a jaam suñu borom par force, parce que loolu moo tax mu bind ñu. Boo jaamul suñu borom, di nga jaam loo xamante ne amaana yaa ko gën. Boo jaamul suñu borom nag, doo mën a jub ak suñu borom. Te mënoo nekk fii doo jaam suñu borom ba pare nga bëgg suñu borom di lay xewal, di la tuur ay xewal, nga bëgg yow lu nga soxla suñu borom defal la loolu. Su boobaa dafay daal di doy waar. Kon nag ak lu mu munta demee, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Kon julli lu taxaw la te doomu aadama daf ko war a def par force, par force daf ko war a def. Waaw, moo tax boo loo munta am jafe-jafe yaram, d'accord ñu benn yoon nga bàyyi waxtu julli, d'accord ñu benn yoon nga bàyyi waxtu julli. Kon nag li nga war a def moo di da nga war a tiim julli, waaye waroo bàyyi waxtu julli, parce que lu tax seq nga ak sa soxna te yaa ngi am jafe-jafe góom ci sa yaram te doo mën a laal ndox, parce que boo laalee ndox, infection mun na la fa fekk, parce que ñu seen xam-xam màcc ci loolu dañ laa tere pour nga laal ndox. Su ko defee nag l'islam lu mu la yombalal moo di saa yu nga jotaak sa borom kër wala nga jotaak sa soxna, waxtu julli moom doo ko faat. Lu ngay def mooy da ngay tiim. Soo ko defee nga mën a julli farata yi. Su ko defee noonu la encore, su fekkee ne bërëg la boo xamante ne góor dafa wàcc liggéey ci biir jigéen yi, Wala ab jigéen wàcc liggéey ci biir góor yi. Nga gis ni lislaam mayul benn yoon góor, maanaam góor kiyal ci awra jigéen, wala jigéen tiim loo xamante ne mooy awra góor la, lu dul mu doon sa bërëm kër, wa ilaa lu dul mu doon sa soxna. Waaye su fekkee ne jigéen dee na ci biir góor yi, fekkee jëkkëram newu fa, lislaam ne yére bu mu sol noonu bu leen ko ko simmil, déedéet. Lislaam ne yére bu mu sol noonu bu leen ko ko simmil, déedéet. Munoo leen ko sangu, sangu farata comme ni ñuy sangee néew, déedéet. Waaye da ngeen koy tiim, tiim ngeen ko koy defal. Su ko defee, incha Allah, ngeen dugal ko ci càngaay bi, jullee ko, dem denc ko. Noonu la tamit nara doon. Su ko defee, su fekkee ne góor moo faatu ci biir jigéen te amul benn góor boo xamante ne mu ngi ci. Mbokk yi, lislaam bàyyul dara, lépp la jàngale. Lislaam bàyyul dara, lépp la leeral. Kon nag nga gis ni loolu mooy lu am solo. Léegi loolu mën na noo koy defee, tiim boo koy def ci ak koo xamante ne moo xam yaramam dafa am jafe-jafe, wala koo xamante ne jigéen la, dafa gaañu ci biir góor yi, loolu dafa ne boo leen tiim, da ngeen di masaa yaram bi yépp. Fépp foo xamante ne ndox dafa war a jaar, su ko defee da ngeen koy masaa. Lii mooy loo xamante ne mooy lu wér. Waaye nag, lépp loo xamante ne bañ nañ ko, lépp loo xamante ne bañ nañ ko, mooy nit di sëy, nit maniw di génn ci moom te du nangu sangu, sangu farata. Benn, sa wér-gi-yaram du, maanaam doo am wér-gi-yaram. Parce que luy tax yaram bi di nooy, luy tax yaram bi di feex, loolu boobu maanaam bokk na ci yaram bi set. Bokk na ci yaram bi set. Te yaram boo xamante ne saa su ne day sëy, te buy, maanaam buy sëy noonu, am na ay bënn bënn yoo xamante ne ñu ngi ci yaram bi, tey bënn bënn yooyu yëpp dañuy génne ndox. Su ko defee, lu ci war mooy mu sangu, sangu farata. Mbokk yi, ñëpp xam nañu sangu farata ak yomb. Yomb na te simple na. Amul jàng bu nga ciy def, amul lu nga war a tari wala yu demee noonu, déedéet. Boo ñëwee pour dugg sangu farata rek, dañuy ne yéeneel, yéeneel sa xol ne damay sangu farata, moo di suñ Borom, maa ngi lay ñaan pépp sobe bu nekk ci man nga génnee ko, nga setal ma comme yow mi nu nga xamee ab cet. Su ko defee, incha Allah, nga sangu, sangu farata. Mbokk yi, nu ñu la expliquer lii mooy al ghuslul kaamil. Su ko defee, incha Allah, yal na suñ Borom dimbali ñu, ñu am dëgg-dëgg ak topp. Mbaadiŋolu, n na Mansa Tallaa tanka ɲiniŋ koolaa, ka ali tentu n na émission ka miŋ ke waati niŋ waati la, bii ŋa wo le naati miŋ keta farla kuwo ti. Janaaba kuwo, ate mu bundaa le ti, bundaa miŋ be bambandiŋ Mansa Tallaa le dinkiraa to, aduŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a kanu faŋ faŋ. A be wo le ɲaama la, niŋ hadamadiŋo be janaaboo kuu la, kuu luulu le ye a soto. Wo kuu luuloo wo le muŋ ti? Kuwo foloo, tuma miŋ i niŋ musoo kafuta, i ɲanta janaaboo kuu la le. Wo le mu hadamadiŋo be siiriŋ, a ye i miira musoo la, fo feŋ bota a bala, a ɲanta janaaboo kuu la le. Hadamadiŋo niŋ musoo kafuta, ate le ye a loŋ baŋ maniyoo bota a la le, waraŋ maniyoo maŋ bo a la, bari tuma miŋ kewo le ŋayiboo futata musoo la ŋayiboo ma, wo loŋ kewo la ŋayiboo dunta musoo la ŋayiboo kono, wo lisilaamoo ye naatindiroo ke miŋ na wo le mu, hani a ye a tara maniyoo maŋ bo i la, i maariyo ɲanta janaaboo kuu la le. N baadiŋolu, a be wo ɲaama haabii, bundaa fulanjaŋo, wo le mu niŋ hadamadiŋo bota naŋ kaafiriyaa to, A ɲanta duŋ na musilimayaa diinoo kono, a ɲanta janaaboo kuu la le. Niŋ musoo wuluuta, a la wuluu yeloo kuntuta, a ɲanta janaaboo kuu la le. Waraŋ niŋ musoo ye kuuroo je, a la kuuroo kuntuta, a ɲanta janaaboo kuu la le. Kono nak a be wo le ɲaama la, i bi naa a je la ko Ala subhanahu wa taala, a ka miŋ fo n ye Qur'aanoo to, wo lemu ɲiŋ ti ko, tuma miŋ ali taata ali ye a je ko ali baloo be nooriŋ ne, ali si feeroo ke ali ye i kuu. Ali si feeroo ke ali ye i kuu. Wo le ye a tinna a ko, fa'tasilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahharna, fa in tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ hadamadiŋo taata fo a futata temboo doo to, a je ko bala jaatoo yelemata le kaatuŋ feŋ ne bota a bala miŋ niŋ, maanaa sanaaroo buka feŋo miŋ bondi noo, fo soobeeyaa dammaŋ ne ka feŋo bondi, wo le na Mandinkoolu ka a fo futuwo. Niŋ i ye a je ko futuwo, wo loŋ ka fuwo tu jee ka soobeeyaa ke. N baadiŋolu, kuu miŋ be wo maniyoo bondi la hadamadiŋo bala, wo ɲanta ke la kuu le ti miŋ be ke la kuu soobee ti. A be wo ɲaama la, i bi naa a je la ko ɲiŋ ne mu kuu luuloolu ti miŋ be a tinna la hadamadiŋo be janaaboo kuu la. Ka janaaboo kuu nak, n baadiŋolu, i bi naa a je la ko itelu ye a loŋ siyo le be i bulu, waraŋ itelu ye a loŋ baŋ i be kuu la tasaloolu la. Bari miŋ sahiyaata wo lemu ɲiŋ ti ko, i be kuu la jiyo miŋ na, a jiyo ye seneyaa, a niŋ feŋ kana jahasee. Bari i be jiyo ke la keeroŋ miŋ fanaŋ kono, wo keeroŋ fanaŋ ye seneyaa, a niŋ feŋ kana jahasee. Niŋ i bi naa i kuu la, i si feeroo ke ŋaniyoo tambindi. Wo le na kiilaa ka a fo ko baara kiliŋ te timma noo la, baaroo miŋ ŋaniyoo maŋ tara a baaroo kono. Kono i si ŋaniyoo tambindi i la janaaba kuwo waatoo la. N baadiŋolu, saayiŋ i bi naa janaaba kuwo la kumaasewo la. I si i buloo kuu siiɲaa saba. I bulu kaŋo, i si a kuu siiɲaa saba. Niŋ i bota bulu kuwo to, i si jiyo bii i ye a soo i batakuŋo to. I si jiyo bii i ye a soo i batakuŋo to. Wo batakuŋo nak, jee le mu farloo janaaba kuwo ti. Niŋ i ye jiyo bii i ye a soo i batakuŋo to, i be wo le kuu la ɲaato niŋ kooma, fo a ye seneyaa ka taa fo i kumbaliŋo to. Niŋ i bota wo to, i be saliji mutoo kumaasee la. I be salijio muta la kiliŋ kiliŋ, i buloo i ye a kuu siiɲaa kiliŋ, i ye i daa kuu siiɲaa kiliŋ, i ye i nuŋ suruba, i ye a jiyo bondi siiɲaa kiliŋ, i ye i ɲaadaa kuu siiɲaa kiliŋ, i ye i bulubaa buloo kuu biriŋ i bulu tinsoo to ka taa bula fo i nonkonkuŋo to siiɲaa kiliŋ, i ye i maraa buloo kuu bulu tinsoo to ka taa bula fo i nonkonkuŋo to siiɲaa kiliŋ. N baadiŋolu, i ye i kuŋo maseyi, i ye i tuloolu maseyi, i si i siŋo tu jee foloo. I ye naa jiyo bii, i ye a soo i kuŋ kaŋ, i ye a kuu fo a ye seneyaa. I ye naa jiyo bii, i ye a soo i bulubaa karoo la, i bulubaa karoo la, ka bo i tuloo to, ka jii ka taa fo duuma la, i ye a kuu fo a ye seneyaa siiɲaa saba. I ye naa i maraa kotee fanaŋ na, i ye a kuu ka bo i tuloo maafaŋo na ka jii fo i siŋo to, i ye a kuu fo a ye seneyaa siiɲaa saba. N baadiŋolu, i si naa saliji mutoo ɲiŋ timmandi, ɲiŋ ne mu janaaba kuwo ti. Kono nak, n be a fo la ali ye ko, n na bii walaadaa mu ɲiŋ ne ti, ŋa ɲiŋ ne soto ka a naati ali ye, ka bee tentu, ka bee jeyinnu, ka a fo ali ye ko, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.